Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dëgg ni ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen.
Dara baal ñu.
Ah.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Maa ngi jégalu. Dinañ ko lijjën sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi
xale yi Léegi.
Bàyyi sama yére bi. Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga naan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp. Nga jéggalante
Ma sax yor naa xaalis su fekkee boo fekkee xaalis tel tel ni.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.
Fay.
Yaa ngi am jàmm. Sa Thiès Reug Reug.
Sa Thiès Reug Reug.
Combat bi.
Combat bi combat bu neex la. Bëre génn, xeex génn. Seen action bu njëkk bi, man c'est parce que ne premier arbitre bu féete woon côté bële day joxe victoire.
Sa Thiès am na jël.
Mais côté bi mu féete man moo tax yaakaar naa joxe wut victoire. Nañu waxante dëgg rek quoi. Ñoom ñaar ñëpp suñuy xele lañu. Waaye man lu ma gis, Reug Reug def na quatre appuis.
Sa Thiès moo daan.
Waaw, man lu ma gis laa wax de. Ñu bàyyi nag ba xam arbitre lan lay joxe, mais en tout cas Sa Thiès man bett na ma ci làmba ji. Parce que dama gis ne da daan dóor ay laaw, mais tey dafa indi direct bu jub. Direct bi boo xoolee dóor na ko waa ji ba waa ji xaw a déséquilibré. Donc daal nañu bàyyi ba xam lan mooy am ëllëg, mais man pour man li ma gis, Reug Reug def na quatre appuis.
Mais tey nan nga gisee Sa Thiès nu mu bëree? Parce que ñu bari ah wax nga ko, da lay ne bett ndax ñu ngi doon wax Sa Thiès Reug Reug da koy démissionné. Est-ce que Sa Thiès bi nga gis am na pression ak côté état physique am, nan nga gisee Sa Thiès?
Non, état physique am baax na, état physique bu baax la am. Parce que boo xoolee, man xool naa leen ñoom ñaar ñëpp. Boo xoolee kee daf koy xaw a dominer tuuti ci volume tuuti quoi. C'est parce que muscle am moo gën a fës, muscle am dafa dag quoi, moo tax dafay fës. Mais Sa Thiès boo ko xoolee nga xam athlète, forme bi mu indi moo gën bi mu indi sax bi muy daan Moussa Ndoye. Forme tayam bi moo Non, liggéey na bu baax, liggéey na bu baax vraiment.
Liggéey na.
Reug Reug tamit liggéey na vraiment, liggéey na, gis nañ ne liggéey na. Mais tey waa ji dafa bëri ci kawam. Ma Sa Thiès dafa bëri ci kawam, arbitre dafa soufflé, mu dox ci kawam jéem a xeex moom. Te mbëru bërekat la, mbëru bërekat en général boo ko tuusee boo moytu bërëm day yàqu.
Parce que gis nañ Sa Thiès dafa attaqué ci xeex bi, gis nañ à un moment donné dafa mel ni dafa jël Reug Reug dafa jël kii.
Non, dafa jël coup. Non, dafa jël coup. C'est parce que tey Sa Thiès mënu di bëre di def ay erreur, ñu naan ay erreur la, te ñu nekk ci moom duñu ko rectifier. Boo xoolee dañ ko rectifier bu baax. Te xeex bi mu xeex, xeex bu jaar yoon la xeex. Gi nga coup ba ko Boy Niang dóoroon tey moom la dóor Reug Reug. Direct gauche bi ko Boy Niang dóoroon tey daf ko dóor Reug Reug. Nga xam ne kon mi ngi sensé ni mu daan bëree quoi. Voilà, mu ngi noonu daal.
Sa Thiès bokk na, mën nañoo wax ne bokkaat na, ñëwaat na.
Non, bokkaat na bu non bu bàyyiwul lancé bi mu nekk nii.
Tey première chute bi boo ko doon décortiquer tey, nan nga ñuy décortiquer?
Voilà, boo xoolee Reug Reug dafa songu. Reug Reug bi mu songee dar ñaari tànk waa ji, jéem a bëtër ni ko pour tuur ko, mais Sa Thiès dafa rasu aw ci ginnaaw ba pare jàpp ko, xëj ko, suruxal ko. Bi mu ko suruxalee nag ci la Reug Reug def na quatre appuis. Man daal ñu baal ma rek ñoom waa Caaro yi, faralu ma Sa Thiès, faralu ma Reug Reug, waaye lu ma gis man pour man Sa Thiès def Reug Reug def na quatre appuis.
Quatre appuis.
Waaw.
Tey bu ñu ñëwee ci deuxième chute bi, nan nga koy décortiquer?
Sa Thiès boobu dafa def erreur. Man du ñu bëre ci benn combat bi nga bëgg ma song ñaari yoon. Mënu laa song lijjanti ba rëcc ba daan ba di xoolaat waa ji di la songaat. Loolu waru mën a nekk quoi. Waru kon mayaat waa ji di ko songaat sax ba ñu àggaat foofu. War nga xam ne yow boo xàccee kurpeñ waa ji da lay song, mais booy dóor nga xool li ngay def, bu songee nga bañ la ba sàcc. Lii waru ci woon am quoi. Voilà, mu ngi noonu.
Sa Thiès deuxième chute bi waru ko, Reug Reug waru ko.
Non, waru ci woon am, waru ci woon am quoi. Yaa ngi tuuse waa ji, Mais bul ñëw rek ne dama lay daan kut ko kut. Tuuse nga ko, déplacé wul arrière, mais dox ci koom, dox ci koom, waa ji di ko song di la daane, loolu war ci woon am.
Kon parax parax bi ñu doon wax ba tey dafa ñëwaat.
Waaw, des na, des na ba léegi nii, des na quoi. Na yàkkamti na tey, parce que boo xoolee bi arbitre soufflé, jël nañ distance ñoom ñaar, mais booy xool moom moo fekk ji. Maa kayre ñu ngi taxaw, ma ne ko Sa Thiès patience la amul. Boobu arbitre sax su bi mu arbitre soufflé mu taxaw ne la mu taxaw ne booy xool moom moo ñëw fekk si waa ji. Dafa war di am patience ci combat, surtout combat yu demee nii. Même booy attaqué ji, doxal ndànk ba jege waa ji, mais na gën a, mais nag fur et à mesure muy dem xëy na dina ñëw.
Tey présence su Balla Gaye nan ngeen ko gisee ci
Am solo, ñëw soutenir rakam, def affaire grand, parce que man gis naa ko bi ñu sottee rakam suuf, gis naa ne bon, maa ngi gis mu ngi taxaw ak président CNG, ñu ngi waxtaan ak ñoom, mu naan ñun du ñu tooñ, moom moo ñu tooñ. Donc tey taxaw ëmb na rakam, andi na ko. Vraiment tey Balla affaire grand la def quoi, affaire grand dëgg la def.
Tey dafa motiver rakam.
Dafa motiver rakam, te loolu sax moom mooy dëgg, parce que rak ji bu geesoo yem ci moom dina ko yokk, dina xam ne sama mag ji ci li mu jógee neexut, kon tey waruma am defet. Vraiment noonu la demee quoi.
Tey nan nga gisee làmb ji? Gis nañ violence bari na fi. Tey ban message nga jox jeunes yi?
Man wax naa ko, yaakaar naa bërki démb rek, parce que booy xool gis nañu benn booy Reug Reug moo sànni Sa Thiès, moo sànni Sa Thiès kii nu mu tudd suuf. Booy xool ñoom mbëri seen biir du ñu defante loolu, encadré ñi ànd ak ñoom, ñoom ñooy def loolu, te loolu noonu war nañ ko bàyyi, parce que seen mbër rek la ñu yàqal. Loolu baaxul. Da ngay indi sa mbër, sport la ñu wax, sport du xajale, day boole. Boo indee sa mbër mu daan, nga dem si bële dem ñibbi, boo léegi bu ñu ko daanee nga dem ñibbi. Mais yi ñuy def ni baaxul. Xoolal ni ñu def sees yi, li rafetul, rafetul ci sport Sénégal. Lii léegi la xew ni, mais surtout ministre bi nekk, ñun suñu jamono lii amut.
Surtout ministre bi nekk.
Kon ay dañu daan bëre, ñu daan la nga mais bu dem ñibbi, wala nga daan dem ñibbi. Mais léegi nii booy bu ñu daanee sa mbër nga da ngay daan sax léegi di yàq sees. Mais léegi loolu kon nan moo koy lijjanti?
Kontaan nañ ci yow.
Merci beaucoup.
Waaye ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Atex Mbàkke, Yàlla na fi yàgg te wér. Li may gën a apporter mooy non violence bi. Lamb la, bëre daan la ak daanu ak niil moo fa am. Sport la, il faut am kenn ku ñàkk ak kenn ku am. Supporter dañuy wàcce seen xol, toog xam ne lii sport la. Il faut am ku ñu daan ak ku daanu. Buñ def la violence boo xam ne dañuy xeex wala lamb ji mu yàqu, loo xam ne après daru lamb ji yàqu, c'est pas normal, loolu rafetul.
Tey ñu gis Jules Baldé ci beneen facette, ancien gloire.
Nañ xool li des si lamb quoi.
Tey ngeen ñëw am lu rafet loon fi montré lii pour lan la?
Waaye ñun xam ne sportif lañu, tey bëri nañ ba bàyyi bëri, kon war nañ mën a ñëw te am na sa supporter yoo xam ne tey bëgg na nga yëngatu ñu gis ko, comprendre loolu la rek moo tax ñu dugg si waaw.
Tey lii lan la war a def si nga xam te ñoom ñooy mbëri? Gis nañ ni yéen a bokk ndey bokk baay. Tey lii ban message?
Ñun ñii ñoo bërëndoo mbapat, bërëndoo arène, comprendre kon lii yàqu dara si ñun quoi, ñun xamante yàgg nañ.
Noo gisee bis bi? Kon li ma laaj ñoom Père Kayre, Sa Thiès ak Reug Reug, nan nga leen gisee nii?
Mooy saa kay rek Reug Reug xam lu war a def, wane non violence, comprendre pour gars yi xam ne violence amul, sport la, kii day daan wala kii daanu wala ñun niil, comprendre loolu moo gën a normal. Sànni saisi fii sànni loolu baaxul, rafetul quoi.
Kontaan naa ci yow.
Ok, merci.
Fi ka duggee lamba yàqu. Ka bi duggee lamba la lamba yàqu. Maa Balla Gaye maa mag dana bëre ma ka bëre mi ramba daan ka. Te ka amul trois am. Yaa ngi dégg? Ñun da jëlu ko daan daa leen nañ. Sant na Yàlla bu baax nag. Ñu lam ñaan am nañ ka. Ñu sant Yàlla. Jaajëf.
Mais Issa, tey nan nga leen gisee tey ñoom ñaar ñaari mbëri, nan nga leen gisee?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp indi na forme. Yaa ngi dégg? Mais nit ñi il faut ñu ànd ak yar quoi. Waaw, surtout ça, il faut am yar. Parce que yar mooy lépp. Waaw.
Lamb bu ne.
Waaw, lamb ne am na fi ñu fi combat bi ne am na fi. Yaa ngi dégg? Kon am yar quoi, xam ne lamb ko sama tamit si lamb. Sant na Yàlla nag, lam ñaan Yàlla, Yàlla may na ndam. Ñu ngi gërëm waa Thiaré gépp, gërëm ak diaspora bi ñëpp ñu jàpp si combat bi. Ñu leen di gërëm, di gërëm tamit si man ni suñu maire, sama grand frère Amara Sène, maa ngi gërëm tamit maître Ndiaye, jàpp na si combat bi. Ñu ngi gërëm ñëpp daal, Thiaré gépp.
Mais Issa, tey ñu gis ni combat bi beneen kii da cee génnaat. Ñu gis ni Sa Thiès, ñu bari dañ doon wax combat bi Reug Reug day dominer, mais gis nañ ci xeex bi, ba ñu ñëw ci xeex bi Sa Thiès dafa dominer Reug Reug ci xeex.
Waaw, Sa Thiès xam la bëggoon, xeex mu sàcc la bëggoon. Loo tax rek mu xeex, loo tax ñu ne xeex bu xeex la bëggoon, ñu xeex mu sàcc ko loolu bëggoon. Waaw, xëy na xeexloo ñu ko.
Te xeex la woo leen ko woon.
Non, xam na nga lu bëggoon mooy rek ànd loxo mu jug, loolu la bëggoon quoi.
Kon yéen jàpp bi rek ngeen bëggoon.
Kese ma ko jàppee loo gis daa jaaxaan.
Mais gis nañu tamit am na polémique bu am.
Waaw.
De polémique bi am mooy première chute bi.
Waaw.
Gis nañ ni ñu bari dañ ne Reug Reug dafa def quatre appuis. Mais nan ngeen gisee première chute bi?
Waaw, dama la da nga man la télé yaa ngi fi gis arbitre yi, arbitre na yar di xool. Yaa ngi dégg? Ñoom ñi ñaata arbitre am? Ñett xam nga ñeent. Kon su xoolee ba ni si daanu ko daanu.
Loolu la quoi, arbitre c'est le terrain, waaw.
Léegi ñu gis tamit bañ ñëwaatee, gis nañ Reug Reug ba tey ci bëre bi. Tey dafa jël coup, jël na coup. Ñu gis ah.
Lamb loolu ànd lamb lépp a ngi si. Kii bëre du bañ a jël coup da ngaa bañ a bàyyi bëre. Lamb lépp a ngi si, mën ngaa dem dóor la daan, mën ngaa dem jël coup, lépp a ngi si, moom lamb ànd, waaw. Reug Reug nga ne bu xeex.
Ah, yéen a ko teeloo.
Ñoo ko téye loo xam parce que Sa Thiès dafa gaaw, moo tax wax ñu ko téye sa bopp rek, waaw.
Ñu gis ni ñu bari dañoo amoon polémique tamit ci côté poids bi, ndax dañ doon wax tontoy bakkan, ñu bari dañ doon wax poids Reug Reug bi dafa bari, dafa bari, mais loolu nan ngeen ko travaillé?
Mais dañuy liggéey, ñu dañuy ay professionnel la. Suñu defee mouvement, suñu defee benn mouvement, dañuy corde du bëri, ay déplacement, ay tëb c'était yu baax, moo tax Reug Reug xaw nu mu gaawee, macha Allah. Fekkee Reug daa yeex kon day def ko appui, waaw. Kon saa ñettee du jugaat, mais macha Allah quoi, entraînement macha Allah, waaw.
Dégg nañ sax nga wax ci affaire 4 appuis, nga ne day yàq làmb loolu.
4 appuis, Reug Reug 3 appuis la def, mais 4 appuis da nga ko dindi si làmb. Xam nga ni ko dindi si làmb mooy ba nga ko defee ba mu duggee si làmb la làmb yàqu. Da nga def 3 appuis sa ñu la daanu nga, fekk ji la amul. Ka Sa Thiès Reug def na 3 appuis mu yàq dafa am 3 appuis, war 4 appuis war am si làmb. Maa baal nga xool suñu combat, si bëre combat dañuy bëre bay raam, ñii raam, arbitre yi raam, loolu mooy sarmu làmb. Ay million la fi daa war a nii mooy yoon wala dëpp, waaw. Ma xam ni kenn ñu nekk di lam-laame, Mais da 3 appuis ñu la daan, ñu la daanu, loolu du làmb quoi.
Ñu bàyyi 3 appuis.
Waaw.
3 appuis, 4 appuis.
Na nga koy dindi si làmb, yaa ngi dégg ko man sama morom tëdd ko biir bi kon du la Sa Thiès daa ko am jaaxal loo may man, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ñu ngi lay siyaar baax, jërëjëf.
Booy bopp ya booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaan.
Bopp ya booy. Sama mag la, baal ko, tay ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo dégg nga li ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Dara baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise buñ toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo ko maanaam fa fay la sa pare-brise nga laan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Ma sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
Waay jaw.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.